Bien, c'était là l'opinion de Siré Sy. Merci beaucoup. 7 heures moo jot passé de 53 minutes ou même 54. Ba tey yéen a ngi sur Zik FM ak Sen TV. Xanaa ñu ànd ak Birahim Diagne Touré ci revue des titres yi tey El Hadji Ahmed Aïdara def ñu
Je vais m'y exercer.
Moo tax ma tënk waxtu wi.
Waaw, Mansour moo waroon a ñëw sax, mais bon, on va y aller hein, très rapidement. Ñuy nuyu El Hadji Ahmed Aïdara, malheureusement aujourd'hui qui n'est pas là. Avec la une des quotidiens qui nous sont parvenus tey jii, Tribune lañu tàmbalee. Benno, Yewwi, Wallu, moom la ñuy wax léegi. Le temps de l'implosion a sonné, mooy maanaam ñoom ñëpp ku ci nekk fi ñu toll nii ci tas nga jëm, te tas bi nag ci biir lay tàmbalee, mooy implosion, maanaam bombe la boo xam ne ci biir la ne fas yéene nag éclaté, muy ci lu jëm ci coalition yi. Jamono ji investiture yi moo indi lu mel, mu am ay dog-dog yu ci am, frustration, ñoo xam ne dañoo mer bëgg bàyyi, am ñoo xamee sax fas nañu yéene bàyyi ba noppi. Loolu yëpp ñu gis ko ci biir coalition yi. Loolu la Tribune xëy fësal. Ñu wax tamit ci li ñu doon wax sànq, muy Bamba Fall mi nga xam ne nee na dañuy amal benn doxub ñaxtu ngir kii di Cheikh Ba, ñu koy woowee Messi fële ca Médina, jiite Caisse de dépôt et de consignation, mu tekki ndombal tànkam wala ñu jëlee ko fu mu nekk. Loolee nag la Bamba Fall di sàkku. Élection municipale am na tamit ay yeneen i ralliement fan yii yëpp ñu ngi koy wax, waaye am na yeneen yu bees ndax Bougane Gueye jël na maire bu Rufisque Ouest ak bu nekk fële ca Ngogom. Nee na daal nañu ñëw denn ak moom. Parti yi nag ci biir Benno ak grande majorité présidentielle, lu ñu bëgg daal yeneen parti yu ndaw yi ñuy wax wala yeneen parti yi ànd ak APR mooy nañ leen fullaal ci biir Benno Bokk Yaakaar. Walf Quotidien ñoom dañoo àddu tey ci li nga xam ne moom mooy investiture yi ci biir Benno. Mu mel ni nag président Macky Sall da doon wax « je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression ». Ñii nag mu mel ni ci biir Benno, Walf nee na ni ce sont les autres alliés, ñeneen alliés yi, ñoom la Macky Sall fas yéene réduire à le plus simple expression, muy APR mi nga xam ne digganteem ak Parti socialiste mel na ni am na fu bari foo xam ne dafa jëlee ñenn ci ay député wala maire yu Parti socialiste, teg fa ñi nga xam ne ñoom ñooy waa APR. Ñu wax tamit ci kàddu yooyu nga xam ne Macky Sall yëkkati na ko ci lu jëm ci wàllug loyer yi. Walf nag li mu jàpp mooy ni dafa mel ni kuy baab ñi nga xam ne ñoom ñooy locataires yi, mën na am pour élection yi ñu dëgmal ñoom it ñu mën ko woteel. Beneen yéenekaay la ñuy addu muy lu jëm ci Source A. Ba léegi ci wàllu politique la, ndax Source A lu mu wax mooy ñetti facteurs yoo xamee ni tey mën nañu jàpp ni moom moo tax ba kii di Abdoulaye Diouf Sarr ñu jël ko ne ko daal Dakar moo la soxla, président Macky Sall di président Benno Bokk Yaakaar gën ko fësal. Ci ñetti facteurs yooyu nag, Source A yemu ci, ndax mu ngi xaw a xuriwaale kii di Amadou Ba. Nee na ko daal bu yeboo nga dem taxaw ca mbedd ma jouer baby foot, parce que fi ñu toll nii Dakar daal Macky Sall ku mu tànn mooy kii di Abdoulaye Diouf Sarr. Fële ca Louga nag problème yaa ngi tàmbali. Coalition Jàmmi Sénégal bu Mamour Diallo ñoom déposé nañ sax seen caution candidature bu Benno nag ca mairie bu Parcelles Assainies. Macky Sall moom nee na daal dafay dëggal ki nga xam ne moom mooy Moussa Sy. Yéenekaay bi Le Quotidien, waaw Mansour.
Moussa Sy.
Moussa Sy de la ñu wax, moom la ñu dëggal fële ca Parcelles Assainies. Est-ce que dina am vote sanction? Est-ce que dina am keneen ku ubbi listam? Loolu nag laaj la bu sampu. Le Quotidien moom dellu si ci élection locale yooyu ak candidat wu Benno Bokk Yaakaar Abdoulaye Diouf Sarr, moom mel na ni daan na kii di Amadou Ba. Ndeye Diouf nag bu Taxaw Sénégal ca Fass, moom li mu wax leer na, mooy Khalifa Sall tey da ngaa war a soutenir mboolem suñuy candidat yu taxawu, ndax dafa mel ni dafa jël soutenir yeneen candidat yoo xam ne bokkuñu ci taxawu, mais ñu ngi bokk ci coalition boobu nga xam ne moom mooy Yewwi Askan Wi. Gannaaw bi mu jógee nag Benno Bokk Yaakaar, moom Abdoulaye Baldé mel na ni li ñu doon jort naan day ànd ak Sonko amagul, ndax nee na daal liste à part am lay def. Beneen yéenekaay di L'Observateur dem ci élection yu 23 janvier yooyu, Macky Sall nag ak liste Benno bi nga xam ne génne na ko ak ay sondage, ndax dafa mel ni dafa jàpp ci sondage 166 yoo xam ne bu mu ko xoolee moo waral mu jël yenn ci ay maires sortant dégal tegaat leen ci fa ñu nekkoon. Ci wàllu choix yooyu nag, li tax moom mu def ko, nee na moom président Macky Sall ne ni li mu bëgg mooy ñu bañ a tuutal wala néewal doole Benno Bokk Yaakaar, moo waral ñu bari mu tegaat leen fi mu leen tegoon. Am na nag ci partenaires yi ku ci mel ni Moustapha Niasse sàkku na ñeent ci lu ñu koy woowee ay demande. Ci demande yooyu nag mooy na fexe ba moom ay partisans am ñi nekk AFP doon ay maire nañ leen bàyyiwaat fu ñu ne. Mu mel ni nag ci demande yooyu Am na yoo xam ne tontu wuñu ko wala li ñu fa teg du leneen lu mooy soppi ko. Boo xoolee fu ci mel ni ca Point nga xamee ni ki jiite kii di docteur Diop moom la ñu ko dénkoon, nee daal dañ ko fay jëlee teg fa keneen. Loolu yëpp mu ngi fës ci biir yéenekaay bi nga xam ne moom mooy L'Observateur. Beneen xibaar tukk tamit ci kii di Cheikh Ba, justement, que ñu wooyee Messi. Yéenekaay bi L'Exclusif, messianique la ko duppee. Président Sall moom moo ko voté fële ca Médina. Moom nag yëg ci na ay kàddu, nee na daal ni dina def kéemtalaay kàttanam ba képp ku meroon daal di nga mën a kontaan ci wàllu woowu. Implosion ci biir Benno la yéenekaay bi di Laas xëy fësal. Mu mel ni wàllu politique moom moo gën a fës tey ci yéenekaay yi. Ñuy wax tamit ci critique ñi nga xam ne nag nee na daal Macky Sall du nangu ñoo xam ne dañuy jël def ay liste parallèle ak vote sanction ci élection yi ñu dëgmal, parce que moom def na ay tànnam ba pare, tànn na ni mu war a tànn, waaye nag du nangu ci biir Benno Bokk Yaakaar wala ci biir parti bi di APR am ay liste parallèle. Ablaye Seydou Sow nag moom la ñu bëgg a dénk Kaffrine, li nga xam ne moom mooy mairie bu Kaffrine, jële fa ki nga xam ne moom mooy Ablaye Wilane, mais pour yéeg Ablaye Wilane mu nekk ci département bi. Bamba Fall war a jàkkaarloo ak Cheikh Ba. Bamba Fall nag ne ko nag Caisse de dépôt et de consignation da nga fay jóge. Parti socialiste nag ca département bu Kanel, mel na ni ñoom li ñu bëgg ñenn ci ay militants mooy jóge sax ci biir Parti socialiste, ndax ni ñu leen tànnee baaxul. Enquête wax ci investiture yi, chantier yu président ak ñaari yi nga xam ne nag daanaka mën nañ jàpp ni ñoom ñooy ay fer de lance am, muy Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr. Amadou Ba moom nee nañ ko daal yow yaay jiite lépp lu jëm ci wàllu coordination pour élection yi, waaye kii nga xam ne moom mooy Abdoulaye Diouf Sarr la fas yéene dénk lii di Dakar 24 heures. Adu tamit ci wàllu politique, Habib Mbaye ADSL moom nag candidat la élection locale yi ci Tivaouane Peulh ñàgg ak ñàkku rab. Ibrahima Sissoko, Cisco ni ñu koy wooyee, moom mooy daal seen yaakaar ci li ñu ko jàppee. Ñu àddu ci Direct News ak Wardini nga xam ne jàpp nañu moom mooy jockey bu Khalifa Sall, leaderu Taxawu Sénégal nag, ndax du dañ kaa yónni te liñ ko yónni peut-être nekkul loo xam ne dafay arranger ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci opposition bi. Dakar Times moom wax ci loo xam ne dafa xew te doon loo xam ne ni tamit war nañ ci àddu, muy ci wàllu immigration ci France ak phénomène boo xam ne ni bi mu amee léegi yàgg na, ni ko yéenekaay bi waxee. Yaakaar naa ni mën nañu jeexal ci yéenekaay bi di Critique wala beneen yéenekaay sax laa doon jël, muy L'Évidence. Li mu wax moom leer na, mooy Macky veut le beurre et l'argent du beurre. Peut-être dina ci boole la fermière. Waaye li wóor daal mooy ni moom li mu bëgg mooy fexe ba camp présidentiel, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ak moom ci biir APR, ñu rafle lépp. Coalition Sénégal 2035 bi ñuy wax ni Mame Mbaye moo ko yore di chef de cabinet Macky Sall nag, mel na ni dafa nar a am jafe-jafe ci wàllu woowu, ndax am na ñoo xamee ne ay frustré lañu ci biir APR, dañoo dem fas yéene dem ànd ak kii di Mame Mbaye Niang ci biir coalition boobu. Waaye nag ñett ñi nga xam ne nag ñoom la ñu wane, muy Doudou Ka ak Rahma ak Mame Boye Diao, ñi nga xam ne dañoo yoroon seen xaalis rek di ko pasar pasaree wala di ko distribuer, mel ni nag ñoom dañ leen a sacrifier, ndax du ci kenn ci ñoom koo xam ne daal teg nañ ko nga fa nga nekk, muy Doudou Ka ca Ziguinchor.
Parce que ñoom du ñu ay politiciens. Macky Sall wóolu ay technocrates lañ.
Nee nañ ay technocrates lañ.
Ay technocrates lañ, mais c'est la réalité, c'est la triste réalité.
Mooy moom la ñu wane daal.
ay technocrates
Nee nañ Doudou Ka moo jiite AIBD, waaye technocrate la.
Technocrate la.
Moo doon xëccoo ci Ziguinchor. Nee nañ ko daal la nga fa dugal yëpp ci wàllu koppar, mën nañ jàpp ni day xaw a niil, waaye teg nañ keneen muy Seydou Sané ak Benoît Sambou. Mame Boye Diao mu ngi doon xëccoo fële ca Kolda tamit, nee nañ ko doo jàll. Rahma fële ca Kaolack tamit ñu ne ko du yow yaay dem. Grosso modo, ah, ci kanam yaakaar naa ni Mantoulaye moo ko nar a faram fàccee ci kàllaamay wolof.
Tibb nga sama ñaari
Ngeen jégal ma nag bu fekkee ne wolof bi daa xaw a takk suuf.
Tubarkàlla.
Ba ci kanam, incha Allah.
Merci beaucoup Birahim Diadji Touré. Di dellu si ak ñun rek léegi ci commentaire yi, ànd seeg Siré Sy ak Hadj Mansour, mu daal di faram fàcce.
Ak Hadj Birahim.
Hadj bi non, yow ki demagul.
Birahim demagul, day dellu si waat.
Hadj moom muy dem ñooy ànd.
Birahim demagul de, yow dong la ñuy bàyyi nga dem naani café.
Aywa, kon damay dem naani café.
Et tu me cèdes la place, ma continuer.
Aywa.
Merci Yacine, alors ñu dem. Yéen Ngi seetaan Sen TV di déglu Zik FM, 8 waxtu. Asalaamaaleykum. Ñu doore ko ci xibaar yi nga xamante ni bi mooy li gën a fees: nappkat yi nekk ci bato yu mag yi dëkkul fii ci Sénégal, liggéeykat ya fa nekk doon ay doomi Afrique, ni ñu leen di exploité jéggi na dayoo. War nañu ko soppi ba ñu yëg seen bopp ci la ñuy liggéey, te ñu wàññi itam liggéey ba ñu mel ni daanaka ay jaam lañu ci wàllu boobee. Dañ ci dellu soit. APR dafa mel ni dañu ko tuumal ku fuqale ci wàllu politique ci seen biir coalition boobee nga xam ni bari na lool wate taxas genn wet ci seen tànn te fi seeni ay candidat ci gox-goxaat yi. Wàllu itam am nay jafe-jafe ni ki itam Yewwi Askan Wi, bari na lool ay coalition yu amee problème. Dinañ ko jàngat balaa ñu yegg ci élection locale yi ñu dëkkmal. Leneen ci wàllu xibaar, commission ad hoc bi nga xam ni moo taxaw ci Assemblée nationale ngir lever immunité parlementaire u ñaari député yu Benno Bokk Yaakaar yi ñu tuumal seenu bokk ci passeport diplomatique yi. Député ba ca bokkoon di Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké démissionné na. Nee na nag daf ci am lu leerul, waaye teewul waa assemblée génne nañu ab communiqué ngir leeral ni tekkital ndomba tànkam mënut a tee yëf yu continuer. Te it nag def nañu ay précision ca kàddu tuuma ya mu teg ci seen kaw. Sport dinañ ci ànd ak Baye Ma Anta Mboup, yéene kaay Mantoulaye ci Bundo Yacine.
Aywa Hadj Mansour, laata ma lay delloo lange, ñu dalalaat équipe trafic.